Julli dafa am fu muy tàmbale. Ki bëgg a tukki ni dama bëgg a dem France, day xëy xëy rek sol dàllam dem France? Faaw mu waajal ko. Waaw, te julli tukki la. Tukki bi nag yaa ngi koy waajalee ci sàmmonteeg attey laab. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabi bi ñëw ci biir jumaa ji, kàbbar julli, sëlmal, ñëw di ko nuyu, mu ne ko: "Izhab fa salli fa innaka lam tusalli." Demal nga julliwaat ndax yow julli woo. Mu demaat julli la mu mën, sëlmal, ñëw ni yonent bi: "Julli naa." Yonent bi ni ko: "Demal nga julliwaat ndax yow julli woo." Mu demaat julli, ba mu jullee ba yeggal, ñëw, yonent bi ni ko: "Izhab fa salli fa innaka lam tusalli." Daf ko ni: "Lii laa mën, wax ma nu ñuy jullee." Yonent bi doog a tàmbaleeg moom ca ba ngay am yéene julli, loo war a def ak loo war a mel. Ca sellal ga, ca laab ga, dugg ci wanag, ferlu. Am na ñoo xam ni 2 minute wala minute ak genn wàll, bu nu duggee ci toilette génn nañu. Li nu yenu woon ci sobe yépp ci seen tubéy yi lay mujj. Ku ci bëgg a xam dara, defal semaine nga dem ca marché ba, nga jënd benn maillot de bain bu weex tàll, nga sol ko, dugg ci wanag génn. Soo ko defee bésu lëmm te dara taqul, xamal ni yow sàmmonte nga ak laabu. Waaye léegi da ngay dugg ci toilette, am na toilette yoo xam ne sax na muy mel, sàmmonte fa ak laab dana jafe. Foofa ngay waajalee julli, parce que julli li tax lay tax julli mat ca la bokk. Loolu moo tax yonent bi tàmbaleek moom foofu ni ko: soo bëggatee julli, demal nga laabal sa cër. Moo tax Cheikh ni la: yow mii taalibe tariqa bi, yow mii taalibeem, balaa ngaa matal dara na nga matal ponki laab. Te booy julli na nga jullee laabu ndox. Xam nga laabu ndox dafa gën a pur julli ci tiim, donte may nañ la nga tiim, waaye Cheikh nee na li ma la imposé mooy na nga jullee ndox.